Abdoulaye Diop, jërëjëf. Yacine, jërë ngeen jëf. Internet yeeg auditeurs yi, jërë ngeen jëf. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Mamadou Mamène Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ñaanal jàmm, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax a baax.
Passe, noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax. No stress, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi, di ziar internet, ziar ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu bi, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñoom ci réew mi ak ca biti réew.
Am na solo. Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Partenaires yi ñoo ngi fi rek Aba, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, muy partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, borom lunette partout et pour tous. Gërëm it partenaire bi nga xamante ne ji mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñi indi gàmmu vite fait bi. Partenaire beneen bu ñuy gërëm bu baax a baax ci xalaas moo di Infinix, marque téléphone bi nga xam ne moo lëmbee réew mi jamono ji, ndax Smart 7 série bi mu indi, batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu, yomb ba dee teg ci, am Smart 7 plus ak Smart 7 HD. Am na beneen bu bokk ci Infinix yi ci série bi mu indi, dinaa leen ko indil fan yi nga xam ne képp ku ci bëgg da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di Café Touba bi nga xam ne Café Touba Jaliba la tudd. Am Café Touba classique, am Café Touba premium, am Café Touba premium capsule ak café expresso classique capsule. Yi ci nekk yëpp ak li tax sénégalais yi bëgg ko, dinañ leen ko gën a yaatalal. Neex, sell, jàppandi te sakkan. Képp koo xam ne bëgg nga ci, da ngay woote ci 33 864 59 64, 77 539 29 00. Ay partenaires la ñuy gunge ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, Ababacar.
Ayca, am na solo. Passe. Da nga am express wala ñu dem?
Waa Ndiaye, kii mi ngi tudd Mamadou Sène. Mi ngi judd le 9 septembre 2009 à Fatick. Yaayam Ñilaan Diouf, papam Vieux Sène. Dafa réer depuis le 29 avril fële ca Fatick. Ñu doon jàng école di def cinquième. Waaw, cinquième, waaw, yaakaar naa waaw. Fële ca CM3 la woon jàngee. Dafa réer na depuis le 29 avril ba léegi. Ay mbokkam xamuñ ci lu mu nekk, Mamadou Sène.
Le 29 avril.
Waaw.
Loolu yàgg na de.
Yàgg na waaw, te xale la. Ku ko gis daal na nga woote ci 77 773 08 47.
Am na benn xale bu jigéen boo xam ne moom am na 20 ans. Xale bu jigéen la bu tudd Fatoumata Sow.
Waaw.
20 ans la am, 20 at, dafa réer ay mbokkam démb ci ngoon ca Grand Mbao. Munut a wax nag. Waaw, loolu moo ci xaw a doy waar, munut a wax, mais daal Fatoumata Sow la tudd, 20 at la am. Képp koo xam ne gis nga ko rek, ñu ngi lay ñaan nga woote ci 77 150 17 17 wala ci 33 849 16 40, ndax fi mu ne mbokk yi jaaxle nañu trop.
Yaa da nga am fi armoire.
Aba.
Non, bi ma ñëwee.
Dox nga sama maayen nag.
Man bi may soog a egsi, dama laa gis nga sol lu la neex, mais bi nga ñëwee ci plateau bi dama laa gisaat, may laaj ndax yow da nga am armoire fii, parce que man xam naa fi sa bureau nekk, mais man gisuma fa armoire quand même.
Sol woon lii.
Xanaa duggoo fa.
Non, supermarché laa fa fekk, supermarché.
Lim dend.
Ah, armoire ba.
Aba, yow yàlla boo ma xamal. Xam nga dinaa mës a organiser ci kër gi journée waxalante.
Dabalaas.
Kon Ndiaye ba wax. Lan kon ma wax de.
Journée waxalante.
Dama kur rek, li ma xam ci kër gi ak a bari. Dama maandu rek, damay bañ waxal nit ñi waxal ma, waaye xam na.
Aba, non, aba, ragal naa la. Yàlla boo ma xamal bi la, yàlla boo ma xamal.
Nga ni kii lu papaam def.
Yóbbante àq la nag, dafa pare yéen ñaan ñi. Am na xale bu jigéen moo mënuma paas waxal Abba ak Mohamed Ndiaye. Nañu wax ci seen yaay yi nga xamante ni dañu nekk seen kër yi di leen teg pression pour ñu dem sëy yi te xamuñu lu leen téye. Daf ci am ñoo xamante ne dañuy dugg ci sëy génn ñëw toog seen kër yi, ñu leen di teg pression nag pour ñu dem sëy yi.
C'est plus compliqué, ñu ci bari seen yaay yi leen koy teg dañoo divorcé.
Ma nekk foofu.
Plus compliqué, gis naa ñoo xam ne seen yaay chaque jour heure buy xëyee toll nga ci sëy, mën ngaa sëy, sa morom yaa ngi sëy, te yaay ja leen koy kat moom sëyul de, divorcé na bu yàgg.
Ndiaye, dañ laa wax nga kaasal seen droit, nañ leen bàyyi.
Ah non, dama leen wax ne àdduna yàllay séddale rek.
Dëgg la de.
Parce que Kumba Gawlo nee na bu nit doon may boppam kenn du jeexal.
Dëgg la de.
Wallaay, ku maa ko wax de.
Waaw.
Waaw.
Waxe Olof Njaay la jum baamtu.
Man nag bu nit jëlee wax Wolof Njaay siiwal ko ba ñu xam ko ci moom, moom laa koy baatale.
Dëgg la, parce que insister foofu ne di laaj na Kumba.
Kumba ko wax, waaw.
Waaw, Kumba Gaw la ko wax.
Yàlla baax
Ah, bu nit doon may boppam kenn du jeexal.
Loolu dëgg la.
Waa, jeex na. Képp koo xamante ne ji yaa ngi ci kër, tollu ci sëy, gisagoo borom kër, pression buñ la mën di teg, xam nga sax yow yaa ngi naan seen yaay yi, yaay maa ngi tooñ ñi sax di leen wax, mais ñi leen koy teg dëgg du seen yaay, société bi la.
Dëgg la de.
Te xam nga lu gën a doy waar mooy da ngay gis góor gu mat a sëy, am jabar, mais jamais ñu teg ko pression ci takkal. Jigéen ji mat a sëy la ñuy teg pression ci da ngaa war a am jëkkër, ñooy takk seen bopp.
Déedéet.
Sëy léegi yi nga xamante ne ji moom Yàllaa lay suturaal rek nga, c'est-à-dire nga yam ci góor gu baax wala Yàlla suturaal la nga yam ci jigéen ju baax. Loolu kay nag jarul njëkkante bay daanu.
Wax nga dëgg.
Ku sa biddiw fànq nga dem.
Fatou Laobé de bi muy woy ay kaay labat ma boobu ak léegi yàgg na de. Kaay labat ma, ah, kaay labat wala ya déglu loolu. Boobu ak léegi yàgg na de.
Dégg naa ko.
Kaay labat ma ba pare ay Viviane, ñoom Titi aju Ouza, chaque jour ñu woy xale yi wax leen ni ñu war a sëy ak yooyu, te ñoom alhamdulilah rabbi alamin. Moo tax gis nga Njaay, réew mi ba pare Njaay am na loo xam ni bëgg naa ñu waxtaane ko.
Gis nga.
Da ngaa pare foofu yow.
Waaw.
Nañ bàyyi Aby Ndour, daa bëri histoire.
Sama bàjjan la.
Moo tax bàyyi naa, génnaat naa ci.
Ba pare Njaay, lii xew nii ci fii fi ñu war a defar Gendarmerie bi.
Ngor. Ngor.
Nañ ci toog ñu waxtaan ci. Xam nga réew mi lan moo ci metti, Njaay? Da ngay gis loo xam ne lépp ci waxtaan lay mujj, mais dañ ci nekk mettital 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 ba ay ñu bari ñàkk seen bakken. Ñu bëgg a toog bëgg waxtaan. Léegi après ñu ñàkk seen bakken ñoom dañuy perte. Nañ ko teel a toog ñu waxtaan ci. Na mag ñi nga xam ne ñoo yilif xale yi toog waxtaan ak xale yi, ñu xool ban terrain d'entente dañ ko fay def wala duñ ko fa def, ñu xool nuñ koy defee. Mais jël xale yi ñu ciy ñàkk seen bakken, di ci ñàkk seen bakken ba suba ñu soog a waxtaan, soog a ni ok dañ ko fi def, léegi ñi dee ñoom ñoo perte. Loolu moom il est temps ñu waxtaan ci quoi.
Wax nga wax ju rafet.
Jaru ko.
Déjà pour commencer, lañ fa bëgg a def ak ña bëgg ñu def fa leneen, yañ fa bëgg a def yëpp a war. Gendarmerie.
Ak lycée.
War na. Dëkk buy dox di màgg, nit ñi soxla kaaraange, gendarmerie ak police war na. Dëkk bu bëgg a jëm ca kanam, lycée bu ñu jàngalee seeni doom.
War na.
War na. Léegi nag ñaari war-war su amee bu nekk jaadu.
Toog waxtaan.
Toog waxtaan koy moom moo koy lijjanti. Gis nga président def na jëf ju rafet démb ci guddi gi. Di complication situation bi tar tar, amaana su ko bàyyi woon mën naa jur leneen. Yu mel noonu la ñuy xaar, waxuma ci njiiti réew yi de, mais ñi nekk ci koñ yi, nekk ci quartier yi.
Kilifa yi.
Voilà, yu mel noonu la ñuy xaar ci ñoom. Gis nga Aba, waxtaan lu mu lijjantiwul.
Dara du ko lijjanti.
Leneen du ko lijjanti. Beneen bi stop mooy ma def benn précision. Ma ñi ngi dégg ñu ne manifestation yi am na ku ci wala ñu ci faatu. Am na benn communiqué bu bàyyeekoo ci ministère de l'Intérieur. Ñoom nee nañu am na benn néewu xale bu jigéen boo xamante ne jox nañ leen xibaar bi ne gis nañu ko ci ginnaaw hôtel Ngor Jaarama. Information yi njëkk am, benn xale bu jigéen la bu toll ci 15 at. Nee nañu dafa am blessure ci bopp bi. Li ñu gis mooy jàpp mooy hélice gaal, maanaam moteuru gaal buy daw. Loolu moo ko jural gaañu gaañu ci bopp bi. Ndax ci manifestation yi la gaañu wala ndax ci biir géej gi la ak lu ci mën di am leeraguñu. Donc nañu bàyyi di, parce que xam nga yenn histoire yi di ko nettali te amoo ci lu leer day xam bu ab taal. Ñun jàmm rekk ñu jikk.
Jàmm rek la ñu, waaw.
Jàmm rekk ñu jikk.
Moo xaj ñun tamit.
Jàmm rekk ñu jikk.
C'est important rek, nañu toog ñu waxtaan, nañu toog ñu waxtaan daal, am na solo. Nañu toog ñu waxtaan. Yow nga ni kii nee na moom son père il est irresponsable.
Non, man maa ko bindee noonu. Loolu Man la engagé.
Du lu mu wax. Déema teel a wax.
Mooy ki ma doon introduire démb, Aba. Waa ji nga xamante ni moom daf ni papaam, maanaam moom musul fàttaliku bi mu nekkee xale fu mu ko jëndalee daalu carax.
Yow laal nga kaa bu garaaw de.
Divorcé na. Ah.
Laal nga kaa bu garaaw de.
Bu garaaw.
Li ma jot ci message ci xale yu jigéen ñuy teg pression pour ñu sëy.
Ah waaw, moom yow Ndiaye waxal ci loolu nga ne nga toog fii kii wax Fatou Laobé, wax Viviane, wax Titi ba pare génn naa ci au calme.
Ndeysaan, loolu naa ma
Li nga doon wax sax noonu lu am solo la.
Wuy kii naa ma kii léegi bu ñuy tontu man la ñuy tontu, mu naa ma kii. Te wax duñ ci mës a wax ma bokk koog yéen, ñun ñëpp ñu bokk ko. Tey nga jël wax ji féetee ma ko ne ma kii. Moo tax gis nga réew mi.
Yow Aba.
Nañ toog waxtaan rek.
Man musuma laa xamee ragal.
Paas, nañ toog waxtaan.
Musuma laa xamee ragal. Diggante Wally Seck ak Ameth Thiou loo ci wax démb?
Waxtaan.
Diggante Ousmane Sonko ak Barth loo ci wax?
Nañ toog waxtaan.
Diggante Dip ak ñoom Ngaaka loo ci wax?
Nañ toog waxtaan.
Waaw tamit waxal ci lii tamit.
Sidi Diop ak Omaro tamit ñaanal leen, nañ toog waxtaan.
Waxal ci lépp.
Man ak Mohamed ñaar keroog toog nañ waxtaan.
Réew mi bari nay front de.
Nañ ñëpp toog nañ wax nañ toog waxtaan rek.
Réew mi bari nay front de.
Nañ toog waxtaan.
Yooyu yëpp nga film ay front.
Njaay, nañ toog waxtaan.
Yow ak Ahmed Aïdara war ngeen a toog wax.
Ay dara man ci non.
Ay Ndiaye, bàyyi ma yow, wax naa la xam naa yu bari.
Xanaa waxu mel Géejawaay.
Wax naa la xam naa yu bari. Babacar Fall mi war naa toog ak Barthélémy Dias du toog wax. Wallaahi yow tamit nañ dem sos rek sos.
Ah.
Dama lay sosal.
Ay dara man directeur de campagne am di nga fàtte loolu.
Ay dégg lii.
Fuñ jëm yow nag, ñi war a toogal waxtaan bëri nañ.
Li kan?
Yow mi.
Ma réew mi, maag réew mi war a toog waxtaan.
Ay daxay.
Te man maay baalu, man bu ñu toog waxtaan du ma laaj ci xalaat, man damay baalu rek, man baal leen ma.
Waaw, am nga loolu nag, jikko bu neex la. Bu ma neex la ci yow.
Dëgg la Ndiaye, man Ndiaye, man maay tooñ.
Loolu moom dañ koy sante borom daaru.
Wallaay dëgg la.
Ndax na nga sikkee woon ak ni nga mel léegi, borom daaru jaar na fi. Abaa gaaw ci, maa ngi jéggalu.
Fii la ko teg.
Maa ngi jéggalu.
Dégg nga.
Booy ñu dem.
Léegi nag moom léegi toor moom lu ko indi mooy papa ju teel divorce ak yaayam, abandonné ko ak yaayam. Yamul ci loolu nag, mais dafay takk yeneen jabar di divorcé ba moom dem na ba di doxaan sœuram bu mbokkal bàyyi te xamu ko.
Moom waa ji.
Moom waa ji. Conséquences yooyu nag lay indi nag, man moo tax mu bind ci loolu man. Ah, moo tax démb sa développement bi man la woon téye ko ba tey di nga gën a développé bu ñu dégloo ba pare.
Jox ñu.
Papa yi nga xam ne dañuy takk fase leen ba pare, fase leen, bàyyi leen ak seen ay doom, te ñu ne kenn du ci wax, te boo waxee ñu ne la barke bàyyi. Mais bàyyi bi nga xamante ne bii dafa fase jigéen, man papa laa, man su ma doon far ci papa yi laa war a far normalement. Mais imagine toi papa bi nga xam ne dafa fase jigéen, bàyyi ko ak ay doomam, dundalut, wuddut, joxul mu lekk, joxul mu naan, ñu ne léegi après kooku bu amul barkeem, patati patata quoi. Man mi di wax ak yow, man musuma benn cerax bu 300 wala 400 musuma la wax ne la mas naa koo fàttaliku. Man naa am na nag ba may doon gone, mais musuma la wax ne la mën naa koo fàttaliku boo xamante ne bii man mas naa ko am ci sama papa. Kilifa la de, kilifa la. Bi mu divorcé ak sunu waajur ba léegi bu jigéen, mënuma la wax sax ne lii moo tax ñu divorcé, mais en tout cas man musuma sol aw daalam boo xam ne 300 la jar. Lépp lu am ci ñun, suñu yaay moo ko def ci ñun, moo ñu yar ba ñu màgg, mu dugal ñu ñu mat a jàng dem daara, mu yóbbu leen daara, ñu mat ay dem école, mu yóbbu leen école, takkal ñu jabar, ñu nekk këram. Te tey ay mbokkam ñoom, suñuy mbokki papa, dañuy wax ne ñun waaw dañoo seetaan suñu papa quoi, heure bi war ñu war a fekk suñu kër yaay. Li ma xam ci ay soxnaam yoo xamante ne bii moom tàqalikoo naa ñoom ëpp na 10. Man mi ci gën a doon doone, man li ma xam man na 10. Li ma xam tamit ñu limal ma ko koo xamante ne bii moom ay doom baay lañ ñun, ma xam li nga xam ne xam naa leen, ñi nga xam ne man xam naa leen samay doom baay lañ, ñi ma xamul moo ëpp. Te man ñi ma xam ci samay doom baay ëpp nañ 15, ñi ma xamul nag moom moo ëpp. Est-ce que tu imagines, ñi ñi ngi nekk fii, ñi nekk région bi, ñi ñi ngi Casamance, ñi ñi ngi Bambey, ñi ñi ngi fii, ñi ñi ngi faa, ci ñi ma xam. Victime bi ma ci nekk mooy bu ma la waxee man sama rakk boo xam ne ñoo bokk benn baay, ñu dajee ci benn bu xew boo xamante ne bii mën na tour de famille, wala bi ñu njëkk a gisante ñu bokk benn baay bu ñu jur, moo doxaan ko, te boobu xaw ma ko. Man fi may waxee yow nii, samay doom baay yëpp xaw ma leen. En général Sénégal boo waxee dañ naan lan moo tax nga bàyyi ba toog ba heure bii, heure bii rek la ñu mën a toog, parce que tamit ba ma masooree mën naa ne yàgg na yàggut ci heure boobu nag. Yow plus que ngay am 18, bi ngay am 18 ans, xam nga da ngay doog a masoor, ci ngay xam lu baax, ci ngay xam lu bon, ci la sa xel nag di commencé màcc di xalaat. C'est même que 30 ans, 30 ans laay doog am fi may wax ak yow nii, ci nga sa xel di gën a màcc, ngay gën a dem, bàyyiwuñ la toog ba heure bi quoi. Mais ci la suñu xel ci ñu ngi doog a am xel mi pour maanaam defaree ko mu génn ci suñu xol pour ñeneen bañ ko dund quoi. Léegi tey Sénégal après boo waxee dañ naan la boo bëggee am barke da ngay sàkku sa ngërëmal waajur. Comment naka ngay mën a sàkkoo sa ngërëmal waajur boo xamante ne bii dëgg la waajur du morom, mais tamit ban waajur? Waajur bi nga xamante ne bii bi nga juddoo la nga xam ci yow dara, du dàll, du yére, du lekk, du naan, du jàng, du dara. Te tey boo ko doon jéem a dabu ci moom sax dafay mel ni day am leneen muy ndiru quoi, parce que tey bu la mayee benn kanam bi sax wala mu ubbi la porte yi sax nga jéem koo dabu ci moom quand même. Man xaw ma luy amour paternel, amour paternel xaw ma ko, moo tax dama koy jéem a dabu ci samay doom. Man bu doon ñu koy def ay innocent lay sax nga ne waaw, waaye ay kilifa la ñuy doon, dañuy jàng xam li Yàlla wax, xam li diina ji wax, xam li téere yi wax, ba pare ñuy wëlbatiku di def li ñuy def. Divorce daal moom xam naa ne lu dagan la, dëgg la gaa, mais bu rafetoon sax ci lay gën quoi. Mais ngay dund nii sëñ bi di dundandoog say ndey ak say baay, soit nga féete ci sa papa, sa yaay faaliwu la, soit nga féete ci sa yaay sax. Xam nga loolu keesu ñun doom yi ñoo ko waroon dabu, mais moom rek moom moo ko waroon a dabu. Kum ci woo këram nga bañ, mu doog a xam ne xëy na man kat am na lu ma rëccoon, bëgg naa koo dabu. Sénégal ndey yi son nañ trop, su baaxee ñu ne ñoom la, su bonee ñu ne ñoom la, su baaxee sax ñëpp la ñuy wax, mais su la toute façon mu bon rek ñu ne ñooma quoi. Nga takk jabar fase ko, bàyyi kook ay doomam, doom ak ni mu mettee, muy kuus di sang, di wutal yére, di jëndal dal, mu màgg nga def ko li nga waroon a def ci moom lépp. Léegi nag sa famille papa moom fële la ñuy toog, ñoom du la sax yéene lu baax, ñoom dañuy yéene nga échec ba mën a toog fii naan xamoon naa ko wala nangam nag. À tout moment loolu la ñuy bëgg. À tout moment boo gisee góor séparé wu ak jabaram bàyyi ko ci doomam rek, fuñ toog rek da ngay dégg ñu naan bu soobee Yàlla duñu am lu baax, duñu am lu baax ci naka. Yow yaa fase seen yaay, bàyyi leen ak seeni doom, waaye yaa xëy boo leen ñaanalul jàmm koy bàyyi leen ñu dem. Man de xëy na man sama bopp taxu may wax, waaye bépp góor bu ma déggal wala nga xam ma wala nga dégg sama kàddu, maa ngi ñaan même bu divorce mënta ñàkk na rafet, même su mënta rafet, booy bàyyi jigéen gi muy dem nga la waay dimbale ko ci njaboot gi. Nga bàyyi jigéen mu dem nga bàyyi ko ñaari Doom wala nga bàyyi ko ñetti doom. Bi may xam di xàmmee ba léegi, man mosuma xàmmee man fu ma toogee ci sama wetu papa, mosuma ko bàyyi xel. Comme par exemple ni gone fàttali ko naan bi may doon gone sama papa toog ma toog wala muy wax may wax, man mosuma ko fàttali ko.
Xam nga Ndiaye, démb maa ngi naan la théoriquement wala principe li nga wax noonu moom moo war a am. Mais le problème gis boobu mooy, Ndiaye, bu ñu waxantee dëgg, tey jii yow nga am doom, nga divorce ak yaayam mu nekk xale, genre nga abandonné ko ci ñu ko def laa wax nag en fait, nga abandonné ko, toppatoo wuloo, bu jàngee xamoo, bu lekkee xamoo, gisu la. Mën nga am doom mu toog 15 ans, 20 ans du la gis. Léegi après kooku nan ngay bëggee moom mu am sa amour, yow papa jooju? Boobu mooy première question boo xam ne nga koy posé. Beneen bi mooy fekkee dañu ne doom moom mooy topp waajuram, loolu yëpp dëgg la. Mais waajur bu toppul doomam ba doom ja màgg, est-ce que doom dina ko mën topp? Xol xol la. Nit ki même su fekkee diine moo wax lii wala leen wala leen moo wax lële, am na loo xam ne nit la ni waajur mën a bàyyee doom ji 15 ans, 20 ans, doom ji dem, xol boobu moom moo koy may tam moom mu dem.
Non, du la xam sax, nit balaa mu lay topp dina la xam xanaa.
Jafe jafe na lool ñu indi fi kaa du ma ci am xalaat ay bii xalaat dina ma ci jafe.
Lu tax?
Waa ji daa wax dëgg te day wax jum tibbee ci xolam. Te mu waxal ñu bëri nag. Bon, alhamdulilah, Yàlla suturaal na ma ba bokkuma ci ñu ko dund. Mais dafa waxal ñu bëree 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 bëri. Waa ji wax na wax na wax na wax na lu bari, waxal na ñu bari ci wax ju gàtt.
Maam mooy ay waajur yi nga xam dañuy abandonné seeni kër.
Ok.
Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi yaay, bàyyi waale toute la famille.
Ñëpp la ñuy bàyyi. Aba bari na ci ñoo xamante ne ji tey bu ñu jàkkaarloo ak seen doom, seen ronxañ génn. Jooyuñu ndax fi xale bi mujj ci réussite de, dañuy jooy ndax gàcce gu ñu am. Bari na ñoo xam ne tey ay papa bu ñu nee jàkkaarloog seen doom dañuy jooy. Bari na yaay yoo xam ne bu ñu xoolee seen doom dañuy jooy. Jooyuñu jooyu yërmande jo déedéet, li ñuy jooy mooy lu bari la ñuy rëccu bala ñuy egg foofu nag. Waa jii lii mu wax ni lu am solo la, nañ ci jànge, parce que xam nga moom mi koy wax, Yàlla dimbal na, góorgóorlu na ba mënal na boppam. Ci biir yi waxam nee na amour paternel bi mu ñàkkoon ci baayam mi ngi fexe ba ay doomam Xam nga loolu moo changé tendance bi.
ci ay doomam.
Jikko ngi boo xam ne roy nañu ko ci tubaab yi, neex na ma torop. Xëy na loolu bu njëkk ba la ak ay bennet bennet cas yu am doom wan ko ginnaaw. Mais tendance bi mi ngi changé. Tendance bi mi ngi changé bi ngay gisee jigéen di wasin, jëkkëram ñëw taxaw ci wetam. Tendance mi ngi changé bi ngay gisee jigéen ju wérul tollu diggante, maanaam ëmb, di dem ay rendez-vous ànd ak jëkkëram.
Ànd ak moom, effectivement.
Tendance mi ngi changé bi nga gisee jeune couple ñu dugg ci bambinerie di jëndal seen doom ay yére. Tendance baa ngi changé, des na lu bari nag, des na lu bari. Am na ñoo xamante ne ñoom lii ñu wax moo am.
Li ngay wax ni c'est automatique.
Waaw, mais nag nañ ci gën a góorgóorlu. Képp ku ci nekk na nga ci jóge. Képp koo xamante ne ji yow dund nga lu mel nii, jëlal sa bopp jox Yàlla te xam ne fii waa ji mujj mën nga fee mujj, maanaam mën ngaa dem réussir ba amul njaboot. Waaye nag du jóg ci xol de, aba.
Mais Ndiaye,
absence su baay wala absence su pap du jóg ci du ak yaay du jóg ci xel.
Mais damay laaj yow, di laaj auditeurs yi, mais surtout internautes yi. Ndax sa papa bu la abandonné ci bi ngay xale, ngay xoslu di jéngu, di xoslu di jéngu ba réussir, est-ce que da nga am obligation wu bu ñëwaatee ci yow fekk nga réussir, est-ce que da nga am obligation wu ànd ak moom, waaw wala déet?
Nga am obligation ànd ak moom, topp ko.
Xool yi ma la yónnee yëpp.
Mu abandonné la bi ngay xale.
Waaw, topp ko, topp ko.
Sa jeunesse yëpp. Sa enfance yëpp. Bi ngay xoslu yëpp mu abandonné la. Nga màgg ba mënal sa bopp. Da nga am obligation sa papa bu ñëwaatee nga wuyuwaat ko.
Effectivement.
Ak coono yi nga dund yow ak sa yaay.
Effectivement.
Obstacle yi ngeen romb yow ak sa yaay.
Xam nga lu tax? Cër la bu leen Yàlla jox te dogalu Yàlla deesu ko discuter.
Yàlla tamit moom moo ne doom sàmm la.
Daane loolu moom.
Njaboot sàmm la.
Cër la bu leen Yàlla jox ay waajur te cëru waxi Yàlla duñ ko discuter. Donc ak luñ mënti def ci këru àdduna, fu ñu mënti jaar, lu mu metti metti, luñ la mën a sàggane, luñ la mën a sàgg, c'est-à-dire dañ laa defal loo xam ne doo leen ko fay ci àdduna. Loo xam mais non, lu gën a doy waar, am na fi ñoo xamante ne Yàlla da leen a nattu, yoruñu seen santu papa, seen santu yaay lañ jël. Loolu lu ko gën a metti ci xol, te bu ñu la waxee anam yi ñu jëlee seen santu yaay, après sa yaram day daw. Da leen di topp topp ba seeni sët, seeni doom ak i doomaati dam. Kër yi daa xumb de.
Waaw, kër yi dafa xumb, mais man damay laajte ndax moom mi doom moo war a xool ndax dafa war a baal papaam ànd ak moom, wala obligation la am pour àndaat ak papaam.
Man ci liñ ma yare mooy waajur mënul amel àq doom.
Te ñu ne te Yàlla ne keroog yomal xiyaam am na way jur yu lekk seen
Waaw, non, d'accord naa loolu kay. Ni mu amee way jur yu lay ak seeni doom, noonu la amee jullit buy doomu aadama buy layoog moroomu doomu layoo moom mënut a ñàkk bisu penc. Mais dama ne man ci liñ ma yaree ci noonu lay waxee, mooy doom warta topp ak way jur. Man loolu laa xam, ci loolu lay wax.
En tout cas daal Ndiaye, ku ci Yàlla suturaal.
Waajur dina tooñ doom tooñ yoo xamante dégg ma ne la am na fi mu nekk nii ñoo xamante ne ci coono bi ñuy dund seen baay tegu leen ko de, seen maama leen ko teg, ndax seen maama ko tegoon seen baay, seen baay teg
Dëgg la de,
Seen baay ñëw teg leen
leen ko,
dëgg
ko seen kaw.
buñ góorgóorlu teg ko seeni doom.
la de, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Gis nga Mohamed, ku ci Yàlla dimbali nga am njaboot muy doom, topp tool def li war.
Ah.
Nit a ngi dox en papaam wala en yaayam yi rek moo ko waral. C'est-à-dire mënoo expliquer nan ngay juree doom nga toog 15 ans, 20 ans teguloo ko bët. Te am na ay papa yu koy def ak ay yaay yu koy def. Suba ñoom ñooy bëgg a taxaw après bëgg doom yow toppaat seen ginnaaw. Mais Ndiaye, xol bi ko Yàlla jox la la Yàlla jox.
Mais lépp nag mi ngi dépendre, gis nga, lépp mi ngi dépendre ci ñàkk a respecté ki la jural doom. Ki la jural doom boo ko respecté wul, doo respecté lim la jural. Mooy waral yi ngay wax nii rek. Xam nga bu njëkk ba sëy dafa yomboon.
Man daal lii ànd naa ci, ñu ngi ci waxtaan nag ci page bi.
Am na
Je suis pas d'accord, un père irresponsable ne mérite pas le pardon de ses enfants. Donc ku ci nekk yaa ngi ci wax sa xalaat.
Mooy li ma la wax.
Ku ci nekk yaa ngi ci wax sa xalaat.
Ñoom loolu lañ xalaat, loolu lañ génne. Man néew ma li ma la wax moo jaadu de.
Mais sa xel nga waxee ak sa éducation.
Kay voilà, man loolu laa la wax. Xëy na nag amaana Yàlla suturaal na ma, jox ma waajur yu baax yoo xam ne bàyyi luñ ma wenn daaguwaale.
Yow sa àtte da nga koy xool ci say wajur.
Voilà, mais am na déggoo man la waa ji wax nii, li mu wax awma lu ma ciy teg.
Dëgg la.
Parce que day lu mu dund ba pare da koo waxee waxu xol, te li muy wax boo ko déggee xam ne dëgg la, parce que mënoon na ko bañ a wax. Kenn amul intérêt toog di waa yàq sa dere waajur.
Gis nga message yi ma la envoyé nii.
Waaw.
Maanaam mooy réaction wu nit yi. Ñi nga xam te ne ñoom ñoo nekk ci même situation ak waa ji.
Situation ko wàcc ndeysaan.
Doo comprendre. Nit ñi xoolaat seen bopp.
Bëri na, bëri.
Xoolaat seen bopp. Te genre doom yi foo leen fekk na ñoom ñooy dem réussir après.
Parce que ay bañkat lañ.
Waaw, mu ngi noonu.
Da ngay bàyyi doom ak yaayam, doo xam li ñuy dundee. Li muy bëgg mooy mu tekki rek ba mën a dimbali yaayam. Donc loolu nag moo koy dimbali ak maam yaayam, xol gi muy sedd ci doomam, loolu da koy puus.
Mais nag ñaari extrémité la de. Nit sànku na fi ndax yéene ju mu am ci dimbale yaayam, ndax seeni parents dañ leen a sàggane. Nit sànku na fi ndax loolu.
Waaw. Waaw, surtout aussi loolu tamit am na, loolu dëgg la, topp na xolam ba def lu mu warul def.
Voilà, yërmande ju mu am ci yaay ji.
Dëgg la.
Ñu yàgg a sonn, mu taxaw ne damay dimbali sama yaay, yàkkamti àddunaam taf tafee ko ba mu dugal ko ci lu muy réccu. Loolu it am na fi de.
Dëgg la.
Te nag Njaay, lu sew lu waa ji wax nii balaa ñuy dem ci deuxième élément bi, foo leen fekk nag après famille papa ji, ñeneen ñi dañuy toog naan du tekki, maanaam dañuy remuer terre et ciel sax pour yow, pour nga bloqué wu yow.
Bu ñu yoroon tekki du ñu am jotu toog naan du tekki. Kuy toog naan kii du tekki, da nga am jot. Boo tekki woon doo am jotu di xool ki war a tekkee, ki war a tekki. Nga ne ki la ko sëriñ def.
Jërëjëf. Kii def ni li mu wax dama koy répéter mot pour mot, def ni Mouhamed Ndiaye xalaatam daf ma doy, parce que moom aussi xam nga tendance su viol bi ñu doon waxtaanee semaine bi passée, moom sœuram moo ko doon violé, moom bu mu bokkal ndey ak baay, magam bu jigéen violé ko mu dem ba nekk mag. Léegi son problème mooy Ndiaye dafa takk na jabar deux fois.
Mu ne xalaatu kan moo ko doy? Man Mohamed Ndiaye bi ñu bëgg a def sage, man Mohamed Ndiaye bi ñu bëgg a def sage homme, man gis naa sage femme ba tey, mais sage homme bi ñu bëgg a jël def ko Mohamed Ndiaye di déglu xalaatu Mohamed.
Pour Ndiaye yedd ko. Mais nag abaa nag ku nekk tam dañ koy nangu cëram tamit nag. Wax dëgg Yàlla am nga cër lool, nangul nañ la ko tamit, mais tamit Ndiaye tam xalaat bu rafet la yor.
Mais sama xalaat man lu tax duñu ko ayca.
Dégg nga, léegi son problème mooy dem na ba bu takkee ba takk jabar, mais bu tëddee guddi ba jabar ji tëj buntu bi rek, moom sëram lay gisaat.
Mooy sër ba ko daan saay saaye.
Def loolu waaw. Te ba léegi nee na saa yu gisante ak moom day am envie rey ko. Duggaat na ci jabar nag, ay conseil la soxla, waxtaan. Xam naa ne après naa la mettre en rapport ak moom le psychologue, mais nañ ko déglu ba.
D'accord.
Depuis cas bi mu amee ba tey dama ciy dund lu doy waar li nga xam ne dafa nekk sama biir xol. Boo xoolee sama premier mariage, loolu bokk na ci li ko tax. Yéen a ngi wax jigéen ju ñuy violé à bas âge, mais man sama propre sœur moo ma ko def à bas âge. Man mi ngay waxal ni tey loolu yàq na sama àdduna. En ce moment, su ma juumul, j'avais 9 ans ou 10 ans. Ñoo doon bokk benn néeg buñ doon fanaan, doon bokk benn kawlal buñ doon fanaan. Boobu sama waajuru jigéen ak sama waajuru góor dañoo am jafe-jafe. Sama waajuru jigéen dellu sama kër maam, ñun ñuy fanaan sama néegi maam, maanaam néeg la ak saal. Sama maam di tëdd ci néeg bi, ñun ñuy tëdd ci saal bi. On était trois personnes, sama ñaari mag yu jigéen ak man muy ñett. Man mii maay caat bu góor. Faal mu doon lu doy war lool. Sama premier mariage dund naa ak moom pendant 2 mois fer mënuma xam kii lu mu woddoo. Heure bu ñu tëjee buntu, affaire boobu rek laay gis. Sama soxna, heure bu tëjee buntu, affaire boobu rek laay gis. Mu doon li nga xam ni tey aw ma fu ma koy waxee. Te sœur boobu de En temps bu nee jàkk du ma bëgg lu jël paaka teqali boppam ak baatam, ndax lan loolu noonu. Tey Yàlla dogal ma dem ba am jabar encore. Tey boo gisee li waral mënuma ko woon expliquer jamono yooyu, man leer na ma ne bu ma ko waxee dañ may rey, ndax tey Yàlla dafa dogaloon sama waajuru góor tey mën naa la wax ni man la gënoon bëgg, te sama waajuru jigéen ak sama waajuru góor bi ñu amee jafe-jafe, ñoom dañoo ànd ak sama waajuru jigéen ba pare jël en bi ñu amee sama waajuru góor yëpp, maanaam féetale ko ci man ci jamono jooju. Muy benn la taxoon mënuma ko wax. Deuxièmement mooy moom aussi tegoon na ma maanaam lu metti li nga xam ni mënuma woon am yenn yi. Première fois bi muy am boobu daf may tëral ci kawam, maa ngi ci ay nelaw, bi ma yeewu ci kawam laa yeewoo. Mais yeneen yi ci def nag daf may yee ba ma yeewu mu doog a def li muy def. Mën naa la wax ni la tey xam naa ni bu fekkonte ni majeur naa, ni góor di demee ak jabaram noonu lay demee ak man, ndax da ci doon jël temps ci lépp, détail par détail nag. Def na ko du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Te Yàlla mooy li dogal, maanaam sonn ak mettital moo tax ma teel a quitté suñu kër ba benn moment mu ñibbisiwaat. Bi ma ñibbisee dew ma suñu kër, Mbuur laa def, ndax lan yu mel noonu noonu mettital yooyu noonu nekk nag sama soxna pendant presque 3 mois yi nga xam ne mënumaa xam kii nu mel. Saa suñu tëjee buntu sama xel ci loolu lay dem, ndax lan, c'est-à-dire image ba may am ci moom.
À vous l'antenne.
Ah non, allo président sëñ.
Day jógul da Njaay des na.
Ah non, du fi xaj, du fi xaj. Bàyyil, bàyyil rek, ñun bu fekkente dañoo bëgg ñu waxtaan.
Waaw.
Buñ génnee nga jox ñu numéro bi ñu waxtaan, xool sa tantey xalaat rek. Xam nga man lu may ragal ci réew mi mooy ñëpp na yow a. Non seulement dama koy bañ, parce que ñëpp na yow a moom dafa am ñu ko yayoo. Mais dañu nekk ci réew moo xam ne li doyen Abdoulaye Diaw di wax, tueur de symbole lañu. Moo tax yenn yi bu la ko bu la ko buñ la koy bàkkee, man du ma ko bëgg a nangu. Parce que risque la. Boo amatum xel mën ngaa yóbbu sa bopp foo yeggul.
Ragal du ko def de.
Boo fa kastaloo dana mel ni musoo fee def lu baax. Te nit ñi ku ñu ne moom la ñuy bañ. Gis nga Yaxya Jóob Yékini bi muy bëre, jëlam rek lañ doon gis. Ñu wax ko, ñu wax ko, ñu bëri seen bëgg-bëgg mooy gis Yékini daanu. Fu mujjee?
Daanu.
Daanu na, daane làmb ji.
Daanu daanuwaat.
Déedéet, daanu na, daane làmb ji. Tueur de symbole la. Moo tax nag comme ñoom ñi ngi mi ngi toog di xaar, dafa bëgg ma jox ko sama xalaat. Boo paree jox ma numéro am, ñu déggante.
D'accord, loolu tamit nangul naa la ko.
Ah, moo ma gën a doy.
Naagu nga de.
Ah.
Naagu nga de.
Daagu ma de, damay moytu, damay daw.
Sa xalaat ngay lekk dañuy xaar nga xaarloo ñun ñëpp ba ñuy xaar.
Non.
Nga bañ ñoo jox.
Moom moo soxla sama xalaat, yow soxla ko de.
Yaa ilaha.
Xam nga Ndiaye
su ko Yékini Njaay nee ko daal. Maa ko taxaw ne kenn mënu maa daal.
Déet, waxul lool de.
Ñëpp ba Balla ak ñam àndal ñëpp, ñi muy ñaanal ñëpp, bu dee li ne li ak li yow li
Non, dane.
Ay Njaay naagu na waay.
Allo, président de la République, président du gouvernement, président de la République, président de la République, président de la République, Mamadou Sénégal, quartier Plateau, Sénégal, concert en 1902, sama ne pale xaw naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF, le président Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall 2012, mu ñam fi ñamaat ñu xaar ma xam ci war a jot encore kaloor wala. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax.
Joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Ah, man day mën nañ maa tudde sax Modou Xar, ndax xar laay jaay.
Modou Xar, ndax xar ngay jaay quoi.
Waaw, xar laay jaay, waaw.
Ay ci ana lu waral sa woote bi ci waxtu?
Waaw, li waral sama woote mooy ganaar passé na, ndax kori gi jàll na.
Waaw.
Kon ñun jaaykatu xar yi ñoo xewle. Léegi nag ma bëgg a waxtaan ak nag adduna bi. Waxtaan ak nguurug Sénégal. Waxtaan ak ñi nga xam ne itam nag, wax dëgg Yàlla, ñooy ubbi nag frontière yi, xar yi dugg. Naam, bañuñu sax xar yi dugg. Waaye olof dafa ni mbay ci sa wewu tànk. Bala ngaa jëggaane xar Mali ak Bamako ak feneen ak feneen. Waaye wax dëgg Yàlla, waaye nga jënd xari réew mi. Diggante Daara Jolof, Linguère, jàpp dégg nga maam Fuuta. Li nu yor ci xar taar tubaarkàlla macha Allah.
Waaw, na xar moom am na ci réew mi.
Ah waaw. Yow daal bala nga am jàmm rek jënd xarum étranger. Fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg? Boo ko defee ñun bu boole xontu amul. Taw bariwul. Boole dégg nga maam dajale dégg nga maam ay xar lu mat daanaka 10 weer. Xonta xonta xont bay bëgg a dee, loo amoon nga def ko ci. Bu dara desul lu dul jaay xar, ñu jël xar yi dégg nga maam yeneen réew yi jënd ko ba mu jeex, ñun ñu bàyyee ñu sunuy xar ak sunuy mbote. Loolu nag doo war a jeex.
Man yéen ñi ci réew mi, bu fekkee xar yi da ngeen leen a jël laxas ci jaan.
Laxasuñ ci benn jaan.
Kooku saa waay jënd bëyu Guinée sax da koy day ji gën jënd xarum Sénégal.
Dama ne Xarum 50,000 du laxas jaan.
Xaram 60,000 du laxas jaar.
Loolu est-ce que ñëpp mën nañ koo jënd, xarum 50,000?
Lu waay am ak sa xar. Lu waay am ak
Waaw, mooy li ma la wax, yéen da lay leer ne.
Waaw.
Yéen kenn ñemewu leen a fay xar 100 000 wala xëy 80 000.
Waaw.
Waaw.
Waaw, déet waay.
Te moom tam yéen waroon ngeen koo mën a yombal. Maanaam à partir de 75 000.
Waaw.
Ñëpp tabaski.
Dama ni bu xont yombee rek xar yomb.
Ak xont kay yomb.
Ah déedéet, saako ripaas lu muy jar?
Ah, du ngooñ maa ngi ni nawet bi nangu na, ngooñ mi baax na.
Dama ni ngooñ léegi daanaka saakum ngooñ bi léegi mu dem 10 000.
10 000 saaku ngooñ foo ko mës a gis ci àdduna?
Waaw. Léegi nag nan def consommé local. Nañ bay ci suñu wewu tànk. Xar yi nu yor nañ dimbali rek ren, waaye rik waay bu mu lamb ci suñuy loxo.
Ah, bu leen ko seeral.
Ah.
Moom daal bu ngeen ko seeralul du lamb.
Waaye yow xar yi
Bu ngeen ko seeralee dana lamb.
Waaw, yow de su booxun ma la yow.
Ah.
Su booxun ma la.
Baax na.
Waaw, geenu mbaam làcc ma la yow. Nga naan dana lamb.
Jërëjëf.
Yow doo bëggee nu lambule.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, yow bu ñëpp mel ne yow de nu lambule.
Baax na, jërëjëf.
Waaye nag maa ngi lancé appel président ni ko xar yi ci réew mii nañ ko jënd. Buñ ko jëndul, xar yëpp pale lañ ko jëmee si moom, dana ko jënd.
Man it maa ngi lancé appel ne bu xar yi seere bu kenn jënd.
Ah.
Waaw.
Waa nañ ca dem.
Acca.
Dana neex.
Votre correspondant peut-être.
Ay Yow doo am xar.
Coupé naa la.
Waaw.
Xam nga ne arrangé wu leen taximaan yeeg dawalkatu tata yi.